Asalaamaaleykum imam, ginnaaw xutba bu macha Allah, ñu ngi day ziyaaraat bu baax, di leen ñaanal Yàlla dolli laa dëgëral, yokk xam-xam bi, dolli tawféex yi bu baax a baax a baax. Tey jii ñu gis ni xutba bi moom amaana ñëpp dégg nañ ko, waaye dafa am lu ci jot a leer, li nga ci jot a leeral lu bari, muy nga rek ma koy dégg nga koy répété di ko répété waat, muy waajur woo xamante ne bi jàngalu doomam alxuraan, kooku lan moo ko mën a dal?
Jërëjëf Cheikh Abdourahmane, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, di nuyu Cheikh Elimane ak waa rajo bi yëpp, di ñaan Yàlla boole ñu defal tawféex. Mooy lu am solo nag li nga wax léegi nii, te mooy Yàlla dénk la njaboot ba pare it jàngaloo leen alquranul karim. Loolee moom jàpp naa ne la ca mën a juddoo ci kii nga xam ne moo def loolee, responsabilité bu rëy boobu, ak ni ko yenent bi jàngalee ci responsabilité ni mu rëyee ki rek ci kanam borom ba, jàpp naa ne loolu kuréel dëgg moo koy def. Ndax yenent bi wax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, wax na it da leen jàngal seen doom yi alquranul karim, wax it da leen leeralee seen biir kër yi alquranul karim. Loola yëpp bu jógee ci yenent bi alayhi salaatu salaam ñëw ci jullit ñi, mooy jullit bu ne dafa war a xam alquran, jullit bu ne dafa war a jàng alquran. Kon ki Yàlla war sëgal njaboot, li mu war a njëkk a def ci moom, wax naa ko ci biir xutba gi, Seexul Xadim am na bayitam bi mu ko def, dafa gëñ ne liy dëgg mooy ñu tàmbalee yaree njaboot gi ci jàngal leen tawxid. Tawxid nag mënuñ koo jàngi fudul alquranul karim. Wal fiq yi ñu jàngal leen fiq, fiq mën a koo déggee lu dul ci alquranul karim. An tasawuf nag ixlaas mooy wa maa umiroo illa li ya'budullaha muxlisin. Xam nga waxin woowu mooy firndeel ne jullit bi loolu mooy li war a njëkk ci moom, bam xam li tax mu ne ci kaw suuf, xam ni muy remplir mission. Ndax ñun ñëpp mission lañ fiy dox, kenn ku ne ci ñun, kenn ku ne jaam nga, te jaamu gi moo la fi bàyyi, te jaamu googu mënoo koo doxal te xamoo téere borom bi, maanaam munta dox te jànguloo. Loola tax nag jàng gi dafa war kenn ku ne, rawatina nag ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen njaboot, li war a jiitu ci ñoom mooy ñu jàngal seen doom njaboot, seen doom yi alquran. Waaw kay, waaw.
Waaw, kon beneen question bi li ma ci muy, kon jamono ji naqari ji ñuy jàmbatit, te sunu borom dafa mel ni leeraloon nañ ko ni fa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isatan danka wa nahsuruhu yawmal xiyaamati ama. Su ma juum, alxuraan noonu la ko toppee ba ni sax yawmal xiyaam day nekk bokk ci way perte ya, minal xaasirin. Kon jamono ji ñu naqari ji ñuy jàmbat, kon dafa mel ni it looloo ko waral.
Moom kay damaa jàpp ne du dafa mel ni sax danga naan looloo ko waral, ndax xam nga aay bi li ma ko wax bëri na lool, waman arada an zikri, yaa ngi koy bàyyi xel, fa inna lahu maishatan dankan. Loolu moom mooy firndeel ne ku wan ginnaaw alquran sa dundu mënta dal.
Muy réew yeeg yëpp.
Muy fu mu mën di doon, Cheikh Abdourahmane, ndax xoolal aaya bi bi ma doon wax ci biir xutba gi ne wa man lam yaxkum bima anzalallah, ku jéemuta atte li Yàlla wàcc.
Troisième question sax waaye.
Loola yooyu yëpp maanaam loola day duggalante. Xam nga maanaam bu fekkee ne dañoo dëddu alquran, jànguñu ko, mooy duñ ko mën a atte woo, duñ fa yegg. Léegi li may wax foofu rek mooy ne problème bu ñu mën di dal, wan alquran ginnaaw a ko waral, wala iyaazu billah, Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon loolu moom à travers xutba yi.
Kon ñun dañuy bokk ci ñi nga xamante ne bii zalimun yi, kaafirun, fasiqun jooju, ñun ñi nga xamante ne bii yoonu atte bi wax dañ dugg ci biir wala?
Xam nga sunu borom dafa wax ne téere bi maa ko wàcc, faram fànce ay aayaam ngir muy atte li dox seen diggante, jox ko yenent bi diiran 23 at. Yenent bi fexe ba installé ko di ko attewoo, saxaaba yi di ko attewoo. Kon buñ demee ba jël leneen di ko attewoo, dugg nañ ci tooñ, dugg nañ ci fisq, wala iyaazu billah, Yàlla nu ci Yàlla musal.
Ñëpp a ciy bokk.
Xam nga bu boobaa ñi nga xam ne moom nanguwuñ koo jël définitif, gëmuñu Yàlla, ñooñu ñooy ay kufaar. Waaye ñi joxe nag seen làmmeñ ba pare duñ ko attewoo, ay tooñkat lañ, ay fusax lañ.
Kon ki nekk ci réew mi ki atte.
Ñëpp ci bokk nag, ndax it xam nga li alquran di wax, yenent bi mi ngi nettali ne sunu borom subhanahu wa taala dafa mos a yónni benn malak ne ko demal faagaagal ma dëkk bale ngir mbon nga fa ne. Malak bi bi mu ñëwee ba ci buntu dëkk bi, mu fekk fa ab jaamukat Yàlla bu mag, daal di delluwaat ci borom bi ne ko dama fa fekk koo xam ne kat ab jaamukat Yàlla bu mag la, nanguwut a jaxasoo ak ñoom sax, mu ngi ci buntu ba. Nooy defa kooku? Mu ne ko tàmbaleel ci moom, demal nga tàmbalee ci moom. Ndax loolu ci la andi aay bi firndeel ca waa banu Israil, kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu lu'ina alladina, mooy aaya boobu ca ba muy wax ca banu Israil, ala lisaani Daawuda wa Isa bni Maryam, dalika bima asaw wa kaanu Ya'taduun kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu la bisa ma kaanu yafaluun. Loola mooy kon gis nga ab dëkk faaw day am saalix ak muslix. Muslix mooy kan? Mooy ki jag di jagale, nga xam ne dana def tout ba nit ñi attewu téere borom bi. Mais nag dafa mel ni loolu c'est impossible léegi ci addina bi, dafa mel ni c'est impossible. Loola nag lañ war a conscientiser waat jullit ñu xam ne du impossible, lu war a nekk la. Dañoo war a attewoo alquranul karim. Alquran waruñ koo jàng nii rek di xam li muy tekki, te yow lim la wax ne moo lay atte doo ko def, booba amul njëriñ di. Ndax xukkumu ma baynakum la sunu la yenente bi wax ne fii xukkumu ma baynakum, lii dox seen diggante yëpp mi ngi ci biir téere bi. Alquran atte na ko fi toll ni noonu. Lii dox sa digganteeg soxna si, ah, mi ngi ci biir alquran. Li xew ci suñ société bi actuellement nii, ci diggante yii xew nii ci woy politique yi, mi ngi ci alquran. Waaye duñ bu ñuy atte wu, est-ce que moom la ñuy jël? Ah, léegi nag nu ñuy xaaree nag, kon nu ñuy xaaree ay xéewal te alquran ne buñ ko jëlut nañ xam ne suñ dund du dal. Wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaika humu nanga wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan. Loolu kay Cheikh Abdourahmane daa leer nañu ci alquran, du lu ñuy tawil, du lu ñuy firee beneen firin, waaye firin woo leeral leeral leer la. Waaw.
Ñu lay jaajëfal bu baax, di bég bu baax, di kontaan. Xanaa ñu yamandi foofu question yi rek, ndax naaj bi tàng na te jamono dafa xat. Kon ñu tënk li fi imaam wax rek ci waajur wu ne sàmm la sunu borom bam la bindee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow man xiyam dina la laaj noo sàmmee woon sax njaboot. Te alquran dafa bokk ci lim lay laaj ci yar bi nga koy yar, ci jàngal gi nga koy jàngal alquran, ndax sunu borom wax na ne ñi gën ci nit ñi mooy ñi nga xam ne jàng nañ alquran te jàngale ko. Leeral nañu it ci ñun ñi nga xamante ne bii dañuy dëkk di jàmbat ci dëkk bu métti, dëkk bu amul, dëkk bu teg ay coono. Coono yooyu nag kon ñun ñoo ci dugal suñu bopp, ndax dañoo dëddu alquran, te alquran nag ku ko dëddu am dund bu métti. Ba tey leeral nañu ci ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk yi nga xamante ni bii du ñuy dund alquran wala duñ ko attewoo. Kon jot na ñu conscientiser waat peuple bu mu mënta doon ci àdduna, ay jullit nekk fa, ñu fexe bay attewoo alquran. Kon ñu yamati fii rek, jox leen dig daje ba aljuma incha allah ci beneen numéro waxtaan après juma. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.